Jëm ci suñu mbokki góor yi, waaye dana am lu ñuy dénkaane ci mbokki góor ñi, dénkaane ko ci mbokki soxna yi. Mooy mbokki soxna yi, ñu ngi jàmbat góor ñi nga xam ne dañoo naqari deret lool ci seen bopp, góor ñi nga xam ne duñ joxe, góor ñi nga xam ne ana yërmaane ji ñu waxoon ci biir kër gi, góor ñi nga xam ne may ñu leen ñu waxtaan ak ñoom, duñ déglu seen njaboot, góor ñi nga xam ne jàpp ñu ci njaboot gi, góor ñi nga xamante ne bi amuñu lenn loo xam ne mën nañ koo wax ci soxna si mbaa ci biir kër gi ba ñu jël seen àq ba mat ñu def ko. Déedéet, dañoo daw seeni responsabilité. Ñooñu tey ñoo dalal jigéen ñi ci hôpital yi. Damay gis ko feebar ne la man de dara jàpp ma lu dul am lu ma naqari rek, sama xol fees. Damay gis koo xam ne dafa toog di jaay ba ñëw fekk xale bi bàyyi ci kër gi, keneen dugg na fa ba def ci naka si du noona, te dara teg ko ko lu dul xëy dem marché ubbi leen delloo dund bi, yàq addunaam. Te kooku góor ga muy seqal moom loolu mu doon def ci kaw mu toog ci biir kër gi. Tey jii ana gan jigéen moo mën a yëkkati loxoom ne man de daw naa lépp sama responsabilité? Loolu jigéen mënu ko, ñu néew ñoo koy def, ndax njaboot gi moo tax. Jigéen lu mu daw daw rek, il faut mu reculer, ñëw toog jéem a seetaat kay ñetti mbir yi kay la ñu ragal mu war mooy muñ ngir nit ñi, muñ ñàkk pexe ak muñ ngir Yàlla. Waaye muñ ngir Yàlla gi nag mooy li lay sowee yow sama mbokku jigéen ci loolu nga sumb te mu metti. Sëy yi metti na, jamono ji metti na, am am yi amatul, waaye li ci gën a metti muy dénkaane bi mooy mbokku góor yi nii ànd ak jigéen muy daw ba benn bis Yàlla dikkal ko nag mu feebar. Tey jii boo fa demee ay doomam rek ñoo ko yor, waaye góor ga dem na bu yàgg te ñoo ko àndoon. Xool leen googu kër kër fan la mucc, xol bu jeex bu gën a jeex. Góor gi di ko daw ndax dafa jort ne feebar bi daf koy wàllu. Saa nga encadré ko, saa nga xool ba muy daw ngir sa njaboot, ba nga nekkee moom te dara dalu, mu ngay dawal Safa ak Marwa, waaye tey feebar na nga daan ne ko fa tegg, mu nekk ko fàtt, daal di dem takki keneen di golo yaabe ñu lay estati, nga fàtte ki nga yoroon. Kooku nga yor noonu mu bees te tëdd ca lal ba noonu la meloon, amoon na guddi yu mel noonu. Kon boo boobu gëm la nii nga koy def, na nga def kee rek foofu nga ko jëm, ndax lu bees lu nekk day màgget. Ku dul defar lu paase yow doo bari le. Kon nañu bàyyi xel nekkal jigéen ba Yàlla teg ko natt nga bàyyi ko fa. Ki ci des mu ne ñoo bokk nekk moom, waaye dama génnoon tukki di ñu far accident, sama ñaari tànk yépp dem. Nee na ma yore ñetti doom, dem naa ba duma ko gisati, ay waxtu rek la fi jaar di ma nuyu, waaye amatul ci man sax wéttali ma ba loolu ma nekk te mu dab ma, ma bañ koo fàtte. Waaye dama cee tegal nag raar ma ba gisatuma ko, may xalaat suñu dund man ak moom. Ndekete yoo moom la ko bëggoon na ma, waaye ca na ma meloon. Tey nag nattoo ngi nii, góor ñi dañuy bàyyi xel loolu di dabe ci biir kër yi te bàyyi fi kenn. Jigéen ji nag moom dafa ànd ak borom këram mu baax lool. Dafa am ñoo xam ne Yàlla moo leen baaxal. Ñoom yow jigéen ji soo doyoo waar, ñoom seenu mbaax mënoo koo effacé, ndax lu ñu yaatal la ci doomu aadama yi ba ñëpp am ci ay fruits. Nee na jigéen jooji nag borom kër gi moom it tëdd feebar li ñuy wax tension dal ko ba tey cër yi mu des yëkkati ak tëral, mu daal di koy ñaan baat paas di tukki. Moom Yàlla dogal gis koo xam ne doom bu jigéen ju mag ji la fa bàyyi ci ku toll ne baayam. Nee na awma ab weer am ku toog ci koñ bi ñëw ba ci man ne ma man de damaa bëgg a jaamu Yàlla ci yow. Jigéen la de, amuluma borom kër, soo ma bëggee ma ñëw di la yor, waaye sama doom ji ci kër gi de Yàlla xam ne li muy def attanu ma ko, waaye bëgg naa la ngir jëmmi borom bi. Ñu may ko ko. Buñ ko ko mayee da cee jaamu Yàlla ba tey góorgóorlu dund bay dox di toog ci siis, bay dox ñu koy yëngu ñu ñëw ci biti, ba yor mbeekeem di doxal boppam, ba tey jii mu talewaat àndaat ak ndaw.